Jërëjëf Cheikh Gadiaga lañ koy wax, moo njëkk a toogoon ca plateau bii ma ko gis ba mu fay mujjee toog, saaga wu ñaaw la daggal Ousmane Sonko ak ña mu àndal, ba ndaw si ne ko lii ngay wax dafa ñàkk teggin, mu ni loolu la gëm. Démbaat nag toogaat na fa moom Cheikh Gadiaga ca plateau boobu ca Walfadjri, ni daal dañoo waroon a njëkk a futti ki nga xam ne moo nekkoon ancien procureur bu Macky Sall, muy Serigne Bassirou Gueye. Ñu déglu Cheikh li mu waxoon te dellusiwaat.
Yaakaar naa gouvernement bi, bi ñu ñëwee, bu ñu bëggoon xolu nit ñi sedd, Bassirou Gueye la ñuy njëkk a raje dàqu, parce que problème yi am ci justice su Sénégal ba ci affaire Adji Sarr, ñi ci dee ak yi am yépp, moom lañ doon topp ci li muy wax.
Kuy Bassirou Gueye?
Bassirou Gueye bi fi nekkoon procureur de la République te nekk OFNAC.
Ok.
Ki ñu waroon a njëkk a futti raje ko ci justice su Sénégal, moom la war a doon. Parce que non, attends, man dama am benn femme bu ma joteel. Bi ma joteeg femme bi, mu téye ma ñaari 6 mois. Sama avocat Maître Ciré Clédor seeti ko, mu ne ko kaso lay dee, lee mooy dossier, ku ko bëgg man la koy jox. Sama avocat Maître Ciré Clédor def appel ku chambre d'accusation. Amady Diouf mi ngi may dégg, mu ne ko dossier bi Bassirou Gueye ko téye ba léegi indiwu ko. Est-ce que un procureur de la République am na droit inculper nit ba pare téye dossier ay mbokkam ak nit ñi bu fu ñu demee? Man yoon yi ma dugg prison yëpp ay wax la, diffamation, du alalu ku ma jël, du dara, mais diffamation ku koy jox doyen des juges. Man mu ñàkk solo bi war naa am ndam ci kaw état Sénégal, cour de la justice CEDEAO. Bu ñu nee Cheikh Mbacké Gadiaga, lan ngay président, lan ngay wax ci ay yoo xamante ni ay feela yu ñàkk fay la. Kon lépp loo xamante ni am na ci justice su Sénégal, procureur Bassirou Gueye moom la ñu waroon a njëkk a futti pour jox exemple nit ñi, parce que nga jàpp benn nit, jël ay photo porno dugal ci dossier, un procureur de la République warul def loolu. Kon ñoom.
Loolu ban dossier la?
Non, dossier Adji Sarr. Ñoom ba léegi jàpp nañ ni def nañ lu neex Sénégal yi ba tax ñu jël yenn procureurs yi dajale leen yóbbu leen Tamba. Mais dafa am foo xamante ni mooy fondement. Ñoom li ñu wax mooy dañuy reconstruire, dañuy tabaxaat. Bala ñuy tabaxaat nag, dañuy weñ ngaa ngi bañ a ca njalaxaan nga kon.
Voilà, moom la, moom Cheikh, voilà, moom la, moom mii moom la. Cheikh Gadiaga bokkoon na ci ñu doon défendre ci dossier Adji Sarr bi. Vidéo yu bari yu Adji Sarr di feeñ, boo ko masaana gis ak mbootaayu Adji Sarr gi mu nekkuloon nag ci gis Cheikh, ñu ni mooy seen tonton. Sortie bu mujj fii ci Walfadjri, am na lu rëy lu mu wax ndaw si ni ko bu ko waxati, mu ni ko loolu laa gëm ak yu ni bari. Bu fekkee ni procureur bi dafa amoon problème ak moom avant que Macky Sall di wàcceet, lii mi ngi koy doog a wax, mais dañ ko waroon a futti te mënoon na ko wax ci ay jamono. Lan nga jàpp ni moo animé Cheikh ba mu taxaw fii nii, bu Sénégalais yi waree kontaan wala nguur gi bëgg Sénégalais yi kontaan, nañ leen futtil Bassirou Gueye mi dàq ko?
Waaw, am na solo si Cheikh, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, muy taxawaay boo xamante ni gis na ni sëñ Basiiru da koo taxawoon ci Sénégalais yi, muy taxawaay bu ñaaw. Mu xamal ni dañ ko war a futti pour Sénégalais yi seen xol sedd. Mu ne ndax moom si boppam dafa am ak moom problème.
Waaw.
Waaw, dafa am ak moom problème, moo tax mu gis ni kii kat taxawaay bi mu taxaw sama problème bi taxawaay bu ñaaw la. Moo tax it moom mu ni daal li fi amoon lépp moom mooy responsable bi, muy li xewoon ci mbirum Adji Sarr. Mbirum Adji Sarr nag, yaakaar naa ne bu ñu arrêté kii di sëñ Basiiru, xool mboolem ko ci mas a wax wala ku ci mas a taqe wala ku mas a kii, ñu jajale leen ñoom ñëpp, diglu leen ci mbir moomu ak position bi ñu ci amee woon, lu ko waraloon, ñoom ñu leeral ko. Bu ko defee ñu mën leen a booleeg ñoom Sëñ Basiiru àndaloon ci mbir mi, ñu mën leen a boole ci ab saal, mën leen see diglu. Waaye ginnaaw bàyyi nañ, raxas nañ loolu lépp, amul problème. Mais daal sëñ Basiiru sori bi mu nekkee ci procureur bi.
Assane, loo wax ba ne dugal leen ci saal raxas leen? Luy loo wax ba ne dugal leen ci saal raxas leen?
Ñoom ñi nekkoon ci dossier Adji Sarr bi laa ne.
Waaw.
Ñu boole leen ñoom ñëpp ak sëñ Basiiru, dugal leen ci ab saal, laaj leen.
Laaj leen ba pare.
Waaw.
Ah, kon waruñoo futti rek sëñ Basiiru yam ci moo nekkoon ci dossier Adji.
Waaw, ginnaaw daa laale si, ñëpp, ginnaaw daa laale ci dossier bi, waaw, ñu ci laale.
Waaw, d'accord, waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Voilà.
C'est bon.
Léegi nag sëñ Basiiru moom, bi mu doonee procureur, xamoon nañ ni bu jeexee noonu mën naa doy waar, mën nañ ko wàccee. Kon tey jii sax mën naa bokk ci ñuy dem Tamba. Mais bi ko président Macky Sall yi fal, ci diir bu gàtt nga dégg ni président Macky Sall fal na ko, taxawal na loo xamante ni ñag na ko. Ñag na ko ci diir bu ndaw. Yaa ngi gis man naan la kenn mënu koo wàcce te buñ ko buñu kenn mënu koo dàq tey il faut mandat mat da koo ñag daal. Yaakaar naa ne nag looloot bu fekkee ni président lu mu taxaw ni lii kat décret bi jël naa ko signé ko, ñu ne lii kat kenn mënu see def dara ndax signature président la. Signature président war na ko mën a dindiwaat.
Dégg naa la, dégg naa la.
Loolu moom loi xaj na nag, mbirum loi la, man xam ma. Waaye président bu taxaw bind décret ni Assane na dem Touba tey, far président bu wàcc may waaj takk sama saak, beneen président mën naa bind ni Assane garaawut, mën ngaa toog. Loolu moom war naa mën a nekk te problème waru see mën a am.
Mais nag comme que loi la ak yeneen ak yeneen, ah Cheikh it wax na dëgg, ndax nit ki boo amee moom problème, dossier ñëw en tant que procureur nga war see taxaw taxawaayu liggéeyu procureur, nga taxaw si yenn taxawaay yi day metti xolam, day tax ni man kat donte man même bu ma tooñoon sax taxawaay bii waru ko ci amee, dafa war a taxaw taxawaay boo xam ne bu leer la ci bopp ñaar ñi nga xamante ni am leen te naa ko yoon, ndax ay déformation ngay dem ba fenn fi ba muy amee ndam si bitim réew, loolu mën naa ñàkk. Mais it alhamdulilah daal, Sénégal la te ñoo ko bokk, waaye sëñ Bassirou moom mi ngi fi, yoon it mi ngi fi, mbir maa ngi fi, mbir mi daal yaakaar naa ne bu leeree son yi bu ñëpp danañ si ñëw. Waaw, gars yi ñoo xaw a yàkkamti affaire yi rek, mais lépp dana leer. Man loolu laa gëm, li ma gëm mooy lépp lu war a leer.
Mbiru aji bi.
Mbiri ajeeg mbiri diw ak mbiri diw ak mbiri diw ak mbiri président Macky Sall ak mbiri ñu mu àndaloon ak mbirum Ousmane Sonko Mbirum Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon ak ñëpp dana leer, mbiru patriote yeeg mbiru chroniqueur yeeg mbiri
kon baa du ñuy di révélé yëpp muccuñu ci. Chroniqueur ci seen yoon.
Ah, chroniqueur yi Ah, ñoo xam bu affaire yi fu affaire yi toll ñoom la.
Yow yaa leen jiite di. Yow yaa leen jiite.
Waaye fu affaire yi toll ñoom la, référation yi chroniqueur yi def te du ku génn weddi, ku génn wax dara ñu ne xamee mu ko woon noonu ak dañoo defee nii ak wala nga bàyyiwaat mu sedd nangu ci rek. Bari na chroniqueur yi référation la ñuy référé, bu mbir ma leeree duñ ci waxati te dañ see war di leeral.
Kon yaa war a wax ak sa njaboot rek, Assane.
Maa ngi wax ak ñoom.
Dañ laa déggut.
Dañ maa nanguut a dégg te danañ ma dégg ndax dinaa tàmbalee plainte. Waaw, chroniqueur bu fi génnati di référé loo xamante ni sa yoon nekku si, dinaa la yóbbu si yoon, ndax mënumaa jiite sama njaboot ñu nekk fi di wax lu leen neex.
Ay yóbbu yoonu Assane.
Non.
Assane yi barki dem fii néew woon nañ bàyyi yóbbu ci yoon lu gëlëm gàcce nga yóbbu ci yoon.
Ah, nañ bàyyi li ñuy def kon. Yow xam nga ne xam naa ne mën naa am da nga si dikki mbirum Nabou Leye mi chroniqueur ni ñu si taxawee te li ñu si wax lépp dara du dëgg.
Waaw, loolu laa ko bëgg.
ak yeneen ak yeneen Ak yeneen ak yeneen yu bëri. Kon nag il faut que ma tàmbali leen na yóbbu si yoon, ñu bàyyi loolu. Nañ bàyyi référation tey wax si li xew seen xalaat. Li xew nañ si wax seen xalaat. Mën nañoo wax, nit ñi dinañ leen diglu, fañ bëgg àgg dinañ fa àgg te duñu tooñ, duñu wax lu amul. Nañu bàyyi référation yi ñuy def te dara du si doon dëgg. Nañ ko ba joxe hélas.
Saa wax na ko tey suba nag, yaa ko tey de. Am na ci baat yoo xam ne mën nga koo wax mais yaa koy tey.
Référation.
Référation moo leen Assane yooyu.
Ah, commentaire yi kay xam ne.
Xam nga commentaire yi.
Waaw, ñoom ñëpp a xam ne may wax, man ñoom laay waxal. Joxe hélas.
Commentaire yi am na
Man su ñi xamee hélas xam rek baax na. Hélas mi war a tontu xam, ñii di seetaan xam. Hélas bi si soxlaa
Am na ko fi nekk naan Assane xam nga lan comme Kader day wax ba pare doo xam lu wax.
Déet, Kooku waxul lu am de.
Luis la tudd de.
Liis.
Waaw.
War ma commenter, capturer ma commentaire bi nga am waaye ma ko WhatsApp.
Loo koy doy?
Am waaye ma ko rek.
Non, day wax xalaat.
Non, dañuy dem si yoon.
Yéen ñaar.
Waaw.
Ci loolu kese.
Aw kese.
Assane comme Kader.
Waaw. Foo ñu dem si yoon.
Baal ko rek. Day wax xalaatam.
Non, dañuy dem si yoon, am waaye ma ko WhatsApp.
Non, Assane baal ko.
Ah, na ma baalu. Na commentaire ni.
Waaw, dina la baalu léegi fii, dina wax maa ngi jégalu.
Bu ma baaloo nga wax ma.
Waaw. Alaaji Gajaga de, lii ñu la tegal nii la wax di càkkuteef goo xam daal nee na mooy tax xolu Sénégalais yi sedd ci bu fekkee régime bi bëgg nañ seen xol sedd, nañ futti sëñ Bassirou Gueye.
Waa xam nga régime bi moom yoon wi ñu jaar, man moom yoon la woo xamante ni neex na ma trop, parce que dafa am loo xam ni ci Sénégal dafa am ay phase. Li ñu bëgg boo ko njëkkee, bu dawee tuuti ñaar ñi ngi bëgg a ëppal.
Politique.
Yaa ngi dégg? Non, ñi ngi bëgg a ëppal sax la ñuy wax. Ah, ñoom nag ñoom seen woote ñoom biñ faloo ba nëgë ni jàppe rek lañ fi nekkee. Tey jii bu fekkoon ne régime bi nee na bëreet rek tàmbalee jàpp di woo gaay, ah ñii nag dañuy fayantoo, après foofu la yëf yi jëm quoi. Mais léegi dañoo dem ba sénégalais yëpp yàkkamti.
Soxlaa affaire.
Waaw, naan waaw ñoom nag dañ ci dut kii, dañ ci dut loolu, ku ne ngi wax léegi nag waaw léegi ñoom affaire yi moom chaque jour ñuy wax naan lii ak laa ak lële, comprendre nga, mais ndax du lu leen teree attaqué, lu leen teree lii lii ak lii, comprendre nga. Léegi sénégalais yi ñoo yàkkamti ñu lijjanti problème mu gaa yi, mais bu doon ñoom ñoo yàkkamtee lijjanti problème mu gaa yi, bokkut ak sénégalais yi yàkkamti ñu lijjanti problème mu gaa yi. Léegi sénégalais yi ñoom ñoo yàkkamti fi mu toll nii, ñoo naan yëf yi yeex na, moo gënoon ñu ne yëf yi gaaw na. Yëf yi yeex na moo gën yëf yi gaaw na. Mu la wax ne sëñ Fallou bu daan dem ñu ne day dem ba ci ak daal di taxaw, ñu ne mu ne bàyyil ba xaat yegg.
Waaw.
Tàmbali nañ xaat. Wala ñu comprendre nga, nañ bàyyi ba xaat jàll ñu soog a lool. Nañ bàyyi ba xaat jàll. Donc nii ñu koy doxalee nii la. Waa ji nag boo ko dégloo, maanaam ni ma ko mën a waxee, dafa jël projecteur yi tourné ko.
Waaw.
Tourné ko ci Sëñ Bassirou di ko niit.
sëñ Bassirou.
Jar naa nit de.
Parce que projecteur yi Au lieu mu ñëw ci moom, mu ne bu leen ma xool, xool leen sëñ Basiru mee la.
Waaw, jar na nit kay.
Daal di fàttali mbiru aji.
Léegi nag moom dafa fàttali ne li xewoon yépp mu jaar fi.
Sëñ Basiru la.
Maanaam sëñ Basiru la. Moom moo taxoon sax mu gëm ko daanaka. Mi mu daan comporté wu gépp, buñ ko gisee nañ xam ni lépp ci moom moomu la.
Sëñ Basiru la.
Maanaam moo leen nax, moo leen trompé, maanaam dafa jël sax ay ayibam ak yépp jalgal ko. Ba noppi nag wan leen sax ci biir wax ji daal ne man ak moom sax amoon nañ ay jafe-jafe.
Waaw.
Jafe-jafe yi amoon tëj na ma, te it sama avocat, cité turu avocat bi, maître Ciré Clédor, pour wane ni Avocat boobu nga xamante moo nekkoon avocat Sonko, ku ko jege la woon.
Waaw, indiwaat sympathie. Waaw,
Léegi bu ko defee yooyu yëpp day defaru.
Yooyu yëpp waa ji nante la de.
Waaw, day defaru pour kii. Boo defu ndànk sax mën naa am ni am na yeneen avocat yu mu amoon.
Waaw.
Waaye nandite waaw, noonu la nandite di def quoi.
Kii mën na koo jël si fan yi sax.
Léegi daal moom en tout cas bu ko kenn xool, waaye nañ xool kële.
Basiru rek moom kay, affaire yëpp Basiru rek.
Waaw, parce que man jàpp naa ni sax dossier boobu nga xam ni moom la yoroon, li tax mu jëloon maître Ciré Clédor Ly préparé woon na ni bés bu mel nii mën naa ne.
Ñëpp ni Basiru.
Mu jël ko.
Bu newee ëllëg ci kii laay jafandu pour que, parce que tamit que pareen saay nit ñi dañuy def programme boo xam ni buñ koy def peut-être yow mën nga ko bañ a xam. Pareen saay nit soxla son yi bu da fekk ne ah
Alaaji, jërëjëf. Jërëjëf, ma ne jërëjëf, parce que xam lu tax li nga wax ni yanu maanaa.
Waaw.
Nan ngay jëlee avocat boo xam ne mooy défendre Sonko, yow muy sa avocat, te saa soo génne di enfoncer Sonko ci dossier bi, di wax ni moo fa dem, moo nangam xale bi, moo nangam, moo nangam.
Waaw. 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 Bés bii la ko doon doye moom du woon dossier bi dossier bii.
Dégg naa la, maanaam bi mu ko jëlee yàggul.
Waaw, dossier bii la ko soxlaa woon, dossier buy duggaat buy ñëwaat. Wan leen ne leen kii sama avocat la woon. Dossier maanaam du dossier bële, mais dossier bii la ko doon doye pour léegi bu ko defee gars yi balaa ñu ko daan ne ah kon mu maître kii moo nekkoon avocat am, yooyu la ñuy kii quoi
Dégg naa la.
Waaw, te maître boobu du lay si ay caaxaan kay, te moo koy layal, alhamdulilah.
maanaam. Waaw.
Xel dal na.
Ay na ay naan.
Naa maître Clédor du dugg si ay caaxaan, du lay si ay caaxaan te moo koy layal.
Waaw, ku ko dégg da nga naan ah kon maître mooy avocat.
Yaa ngi dégg, waaw.
Alhamdulilah rek kon.
Waaw de naan nandite la quoi, mais fi mu toll nii moom Bassirou Gueye moom mu ñuy joxañ.
Fekkee nañ tourné bagage yi rek.
Xam nga mbir àddina Sénégal ñun dañu desee am patience, maanaam dañu yàkkamti suñuy mbir bu mu ëpp. Te yàkkamti baaxut, waruñu yàkkamti bu mu ëpp. Xam nga pareen saay di nga ne ñii nañ wàcc.
Waaw.
Lu tax ñuy wàcc? Parce que da nga leen a gis ci diir bu yàgg nga xam ne fi ñu jëmale yëf yi baaxut. Mais am na ñoo xam ne boo leen gisee ñuy teg nga xool mën nga xam ni ca kanam tuuti lii ñuy teg mën naa jur lii. Donc justice bi warta nekk lu ñu parax-paraxe, parce que tamit li gars yi di wax ne libéré ku def moo gën jàpp ku defut. Looy def lu ne da nga ko war a saytu, teylu ko. Du question da ngay topp bëgg-bëgg nit ñi, bu boobaa yaa ngi jël justice di ko politiquer. Du nit ñi dañ naan ëpp rek nañ def li rek nga ne nañ ko def. Justice bi yor na temps, nañ ko bàyyi mi ngi liggéey li muy liggéey, te bés bu ñëwee jàpp naa ni du am kenn koo xam ne di nga ci am la naqari. Du dëkk.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.